Mario Mbaye. Loo bëgg?
Li ngay def ay.
Ah.
Waxuma dara waa ay ca demal.
Ñu dugg ci kaaw.
Message ko.
Non, mes ma ko. Ñu dugg ci kaaw Mario Mbaye bi. Mario Mbaye nee nañ dafay ginnaaw ba mu tàggoo ki nga xamante ne mooy ndaxteloo, day takk ay actrice bi nga xamante mooy Alima bu nekkoon ci série Famille sénégalaise. Mu nekkoon ñetteelu Marlo ci série bi. Ñu ne moom lay takk. Mu nekk nag information boo xamante ne mu ngi wër réseaux sociaux yi. Ñii naan c'est bien na dem sëy, takk jabar, sëy sëyam, comme yàqul deru ki nga xamante ne mooy ndaxte yéene nañ ko ko. Ñeneen ñi ne teel na ba mu divorcé yàgg, mënoon nañoo xaar. Sénégal moo neex. Ndar maa ko.
Juum, est-ce que doo jël?
Non, Sénégal dafa neex.
Yéen kay sama bopp bee.
Daa tàng. Non, Sénégal dafa neex.
Non, en tout cas moom bu takkee war naa
War naa takk ay dafa divorcé.
Waaw, parce que
Na xaar tuuti. Man loolu mënuma ko
comme yoratul jabar daal.
Am na droit takk.
Waaw, mais nag xam nga tey bu sif neexul sippi lu du neex quoi. Gis nga jabar.
Loolu laa
Tamit wax ko kii naka la tuddati? Naka tudd? Déedéet, Mario.
Mario Mbaye, waaw.
Jàmbaar la trop, suturaal na jabaram Torop.
Jabaram.
Mais jigéen dafa am lu koy yore. Du xaalis mooy yore jigéen. Parce que coowam lii paase ma dégg ko la ca nekk lépp. Ah, moom xëy na laabiram ak xolam bu yërmandeem gu bari tamit am na lu xam ne nii bokk na ci li nga xam ne moo ko yàq.
Moo ñagasal.
Wax dëgg Yàlla, parce que xam nga sa sëriñ kii Sëriñ Moustapha day wax wax bu am solo, nee na ñaara ngi nii. Saa boo leen teralee ñu tedda dil la. Bu ñu amul xel. Ñu ne ko ban? Mu ne jigéen ak mbindaan. Mbindaan ngay woo ne ko def naa la sama doom, mu ne yàcc sa liggéey yépp di tardé. Jigéen tamit am na ñoo xam ne yenn jigéen yoo xamul seen bopp, am na jàppin boo xam ne boo leen ko jàppee dañ lay jàppee yambar. Parce que ki la jël jëlal la ñaari mbindaan. Ñu lay yee di la yóbbu ngay jàngi. Nga dem ba mu yàgg yàpp sa jëkkër jooju. Ba nga xam ne nii bu la woqee sax nga ne ko foog nga joxe. Yooyu daal détail yooyu. Nee ko kii bu ñëwaatee mu fexeew. Xam nga lu tax ñu defal ñu sikkim nii? Pour boo ñàngalee ñu xam ne góor moo toog.
Mer
Kon na ci def lii quoi, na ci def lii.
point D'interrogation.
Nee ko mu def ci lii quoi.
Heureusement la.
Bii paa bu dee dëgg la nag, bu dee takk gi dëgg la. Yaa ngi dégg? Na ci def lii.
Am nañu ko soppul. Bàyyi mu tëmb rek galaas.
Waaw, comme ça quoi, waaw. Mais jigéen moom.
Góor daal bu taxee war nañu xam ne kii góor na, bu ñàng la ñu xam ne góor day am fulla.
Waaw, ok, mais Am na jigéen dafa am nuñ koy yoree. Yaa ngi dégg? Xam nga góor ñu bëri ñu ngi leen bàkkee naan dañoo bëri ay. Bëriwuñu ay. C'est que façon jigéen bu nekk ak bi la Yàlla sédd.
Ak jigéen bu nekk sax nañ koy yore.
Waaw, bi la Yàlla sédd. Bi boo xamee ne ci bii la la sédd. Yaa ngi dégg? Ci bim la sédd dane la defar ko. Parce que jigéen, est-ce que xam nga lu tax bu ñu koy muur indi ko ne la mi ngi fële si néeg bi, demal muri ko? Xam nga pour lan la? Pour loo ci fekk nga muñ ko.
Nga muñ ko.
Léegi nag sa coowal jabar buy ñëw ci internet bi, sa coowal takk waat waajal takk tamit di ñëwaat ci internet bi. Xam nga man daal vraiment ñemewuma takk goo xam ne da nga koy déclarer ci internet.
Day siiw.
Du dëgg. Ba pare artiste boo xam ne dafa jouer benn rôle nga gis ko dem takk ko. Ñii nekkatuñu artiste, ay décor lañ. Artiste mooy ko xam ne day dem ca école ba, kii xam na li ma lay wax.
Ay art
Ñu jàng fa ne ko xam nga ñun dañ daan théâtre, ñu naan la nii ngay waxee ak sa papa, nii ngay waxee ak sa nijaay, nii ngay waxee ak sa jëkkër. Kooku bu demee ba feeñ boo ko takkee am jabar. Mais fekk ko xam ne ni day mel ni golo gu ngas am benn forme xaw a jiyee dara li muy ba pare bari na ñuy génn ci télé ñu naan leen nga naan leen yaa may daaneel. Ki leen monté moo la daaneel.
Ah, waaye jigéen na nag waaye.
Non dégg waaw, xasuma kenn. Non, xaara xaara xaara, maa ne du dootuma ci xas nit de.
Ah.
Xaara xaara, waaw, may leen ma, may leen ma, may leen ma, ma ni.
Góor bu ne bëgg na lu rafet.
Léegi Xaar ma wala xaar.
Góor bu nekk bëgg na jongama. Taali ma daa jongama.
Waaw, léegi da Waaw, da ngay Xam nga yow yaa ngi yóbbu sama wax ni damaa wax Alima dara, waxuma Alima dara.
Njool la. Ayca. Xam naa ne waxoo Alima dara.
Mais dama ni Xanaa Yàlla moo njëkk a wax ni nan tànn jigéen.
damay leeral rek.
Yonent bi dafa ne ñeenti façon jigéen a ngi nii, bu leen def xarit. Lu tax mu ne la bu leen def xarit? Ñu ne ban jigéen? Mu ne jigéen boo xam ne bu toogee fii bët baa ngi fee. Mu ne bu ko def xarit. Waxu la nga takk ko. Mu ne ak ban? Mu ne bii won ko rek loo yor mu yam ci, du la defal tous. Comprendre nga? Mu waaw, ak jigéen buy fàttaliku beneen góor, da ngay ñëw di Génn ak ngóone, ngóone woo maam wàllu naan ko yow fàtte nga darmanko, mu naan ay darmanko bu musaan ñëw boisson yi nangam nangam, xam nga ñii ñu ngi may toroxal. Waxal rek.
Waaw, dëgg.
Yàlla moo la njëkk a wax ni tànnal jigéen.
Jigéen.
Comme jigéen tamit nu mu ne ko tànnal sa doom yi papa bu baax. Jigéen, est-ce que xam nga daana fekk góor muy dox mu ne may leen ma kii? Est-ce que xam nga loolu?
Am si moom yaakaar.
Waxee ma ko pour dara, mais tey sëy yi ma gis nii muy ñëw si internet bi day ñëwaat fii tamit nit ñi di ko kaa.
Mais jigéen am na droit sa choisir jëkkëram, waaye Sénégal fii boo ko defee ñu ne la dama doxaan ku dina ñàkk loo
Xam nga. Waaw mais xam nga tey xanaa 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 loo maa ne am nga droit nga tànn nit ngeen tànnante.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Bien sûr.
Nga tànn ma neex ma, ma tànn la nga neex ma.
Dëgg la.
Mais est-ce que xam nga lan moo war a doxal tànn ginnaaw tànnante bi? Dafa am lu ko war a doxal.
Dama ko doxal.
Mooy mu am kilifteef, ñu wax ñu ñu def. Mais da ngay gis ñu tànnante ba pare te kilifteef du fa am. Te sëyu gone nag sëfu mbaam la. Mag ñaa cay topp lu wadd ñu for teg ci kaw. Bu dee mag ñi ko war a accompagner, xale yaa leen tane. Boobu sëy du mucc su wir ni wal na ndoxum gaal.
Waaw, loolu dañ koy gis ci réew
Man foofu laa waxee, mais waxuma pour kii kaana wala ku mu neex takkal mbaam.
C'est que Non, c'est que Jumbo
Yaa ngi dégg mu ŋaax muy
Daal man ko.
Waaw, Jimbori nag dama koo dégg. Tellement que mën naa dem ci, mën naa glisser ci li muy wax. C'est-à-dire sëy yi na Yàlla na sëy bi am. Ndax sëy moom ku jug ne bonuma damaa bëgg a sëy, doo ko def lu encouragé ko. Mais lenn dafa wóor.
Encouragé ko.
Mooy ñoom li ñuy gis kan xam ne du ñoom. Bu ñu duggee la ñuy xam kan la.
Waaw.
Ndax dafa am rôle bu ñu lay jox na la yow ji mën ngaa nekk nit ku réew, ñu ne la tey yow nit ku war a yaru nga war a doon. Mën ngaa nekk nit ku yiw, ñu ne la ku war a sexy nga war a doon.
Waaw.
Moo tax nan bàyyi fi ñuy tànnee tey tànn jikko yi.
Mais est-ce que foofu la tànnee aussi?
Waaw, non, damay expliquer, damay expliquer.
Non, yaa ni ñu ci théâtre bala boobu.
Waaw, si la bokk, mais est-ce que foofu la ko
Kon fa la ñuy waxee.
Non, fa la ko gisee moom dafa leer. Non, fa la ko gisee dafa leer.
Say waxa.
Ndax bu ko xamee woon feneen.
Est-ce que fan la ko tànnee?
Assumel.
Man ragaluma de.
Mais
Dama ne actrice la, day jouer, ma koy seetaan loolu.
Mais déglul ma wax la, xam nga tey xam nga tey ma wax la dara.
Waaye nag est-ce que fa la ko Xam nga tey jii jikko jikko, waaw, jikko borom baax nangu naa, mais jikko borom baax.
Eh, mais
Bu ñu xamee ndaw si théâtre.
Non, une chose est sûre.
Mais bu dee daa yaru si théâtre bi. Da fekk ne
Non, une chose est sûre.
Waaw, moom moo tax ma wax la personnage ak
Mario bu nekk moom ñaari
Bu dee ci yar la ko xoolee, dañuy jaawale personnage ak
personnage, voilà, loolu laay wax. Moo tax benn différence
Personnage bi ñu ko jox mbubb la boo xam ne
Da koo sol.
Merci beaucoup.
Moo xam ku réew la.
Non.
Wala moo xam tey ci façon bi mu incarné ci film bi.
C'est que ñun sax-
Loolu personnage la, mais personne am ci boppam loolu du jukko.
Waaw.
Kon théâtre boo ci tànnee nit pour jabar.
Te man
Waaye
Ba pare dañ ko saytu de.
Dama ne li mu jógee. Bu fekkante ne sawaay mi ngi làbbaliwaat, xam nga loolu sama yoon nekku ci sax. Man de bu doon man la, wax dëgg Yàlla, li ngóone di wax kook benn yoon.
Yaa tayoo ko kooga ci kooga.
Kooga di kook ngóone ne nga yaa ko tey. Comprendre nga li mu la wax? Ñun nag wax ji danoo sonal.
Gars yi ñoo am faiblesse célébrité yi.
Comprendre nga li mu la wax? Waaw, teesante beeg jokkalante bi. Xanaa xam loo kii xam na lu ma la wax. Gis nga yéen ñi da ngeen war a créer émission boo xam ne dañ fiy ñëw di fi waxtaanee mbirum sëy.
Amul problème.
Di fi wax, xaara xaara, di fi waxtaane lan mooy sëy. Ba pare lan mooy jigéen. Yow fu mu toll nii su ma la laajoon lan mooy jigéen, loo may wax?
Man mi. Bàyyi ma rek nag ak sama xam-xam nag.
Waa jeex na, xam nga jigéen Day jii xoola ngóone mii jigéen la.
Boo benn coow. Xam naa ne jigéen moom jigéen laa ci xam.
Waa xaara tuuti ma wala xaara tuuti.
Jigéen jigéen ça veut tout dire.
Xoola man mii man mii xoola Yàlla mun na laa bind bind góor ba pare te doo góor.
Dëgg la.
Góor ci jëfin la.
Jëfin la, doxalin.
Jigéen tamit ci jëfin la. Ba pare xanaa am loo gàllaaju sëy dafa am. Loo xam ni bu ko jigéen amee, xoola mooy accompagner sëy bi. Mooy fexe ba sa jëkkër lu nga ko war a defal bu xaar mu laaj la ko. Mais da ngay gis jigéen boo xam ne bu la melee sax day bëgg a tëdd, nga naan ko ana reer bi yow, ana lii, ana lii. Xam nga yow mooy loolu mais waxeewuñu foofu.
Loolu si Yàlla la bokk. Yaa tey.
Mais dañ ni tànnin yi comme sëy yi may gis ci internet bi léeg-léeg souvent mu ñëwaat fii ñu ciy débat. Kii xam na lu may wax.
Dëgg la.
Ma ne man kat dama fàttali parce que l'islam diinay fàttalante la. Ma ne yonente den bàyyee nañu. Nanu tànne nii ak nii ak nii. Góor tamit ñu tànne nii ak nii. Man gis naa koy takk jabar ñëw wax ko ndijaayam, ndijaayam ne ko demal sa kër jabar, nga ne leen ñu ubbi groupe WhatsApp waxtaane ko.
Dara maa
Ci kër jabar.